Bi mu ñëwee ci fóora jii di Abu Yazid Bastami ci page 485, nee na Abu Yazid Bastami, xam nga xam ne Ibn Taymiya tagg na ko tagg yi bëree bëri. Boo demee ci kitaabul istiqaama, Ibn Taymiya tagg na ko. Mouhamed Ahmed Lo nee na Abu Yazid Bastami lim ko ci page 485, nee na mooy ki njëkk a jug tasaare pas-pasub kéefar bii di ittihaad ci pencu jullit ñi, te loolu wérul, loolu wérul. Waaye nee na ki njëkk a jug tasaare pas-pasub kéefar bii di ittihaad mooy Abu Yazid Bastami. Loolu wax na ko ci page 485, 485 ak 487. Boo demee ci page 400, boo demee ci page 494, nee na waa tasawuf dañoo liggéeyal diine ci christianisme liggéey yu rëy. Loolu wax na ko ci page 494. Nee na wal muhim huna anna suufiyata qaddamu linnasara bi nashrihim tilka al aqaid al fasida xadamatin jalilatin wa wadacuu fi tariqi ifxaami almuthallithina aslaakan shaa'ika. Nee na waa tasawuf dañoo ñëw ci diine christianisme, dañoo liggéeyal diine christianisme liggéey yu rafet ci wàllu diine, ci pas-pas. Maanaam waxul liggéey koo xam da ngay jàkk, da ngay dimbalante moom ci wàllu àdduna. Maanaam dañoo ñëw pas-pas bu bon bi nga xam ne moo nekk, moom la chrétien yi fas ci suñu borom, gëm na ñetti yàlla la, laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalith thalatha. Nee na waa tasawuf ñoo ñëw dooleel pas-pas boobu noonu, daal di liggéey pas ba chrétien yi mën a véhiculer message boobu. Loolu tuuma ju rëy rëy la ci tuuma yi nga xam ne teg na ko ci waa tasawuf. Loolu mi ngi ci page 494. Alors fii nag daa tuumal Xasaali, imam Xasaali. Léegi nag ñëw na ci Xasaali, ñëw na ci imam Xasaali nag. Bi ci njëkk mooy tuumal ni fii imam Xasaali ci page 495 wala boog ci page 494. Moom nee na imam Xasaali, xam nga imam Xasaali dafa amoon benn tawat, benn philosophe doute bu ko duggoon, maanaam ay sikk sàkk yoo xam ne du ko duggoon dal. Waaw, loo xam ne su bor ma ko nattoon. Loolu ku xam, ku yàgg déglu Sëñ Samba, da nga gis Sëñ Samba di ko leeral. Loolu imam Xasaali moo ko bindal boppam, kaar moo ko dund, moo ko bind. Loolu mi ngi ko bind ci téere bi tudd al munqid min ad dalal wal musil ila dhil izzati wal jalal. Ci téere boobu la ko bind. Docteur nee na imam al Ghazali lay firndeel li ci jëmmam pas-pasu kéeféer yii moom mooy koy la, mooy moom imam al Ghazali feebaram boobu, feebaru sikk sàkk boobu noonu. Docteur nee na imam Ghazali ci jëmmam am na ci lu mat ñett, am na ci lu mat, maanaam am na ci lu mat 6 weer, ndax weeru muharram la ko tàmbale, weeru rajab mu daal di jeex. Loolu bokk na ci li mu wax ci imam Ghazali. Ba àggee ci page 480, 480, 495, nee na la marra al Ghazali bi marxalati shakkin wa qalaqin aqdiyin daama 6 ashhurin, badaa bi muharramin wa intaha fi rajab. Nee na imam Ghazali feebaru sikk sàkk boobu nga xam, feebaru sikk sàkk boobu nga xam ne moo ko duggoon, mu tàmbali sikk sàkk ci diine lislaam ak ci yàlla gi. Feebar boobu jàkkaar ñu bari xam nañ ko, ku del ci ilmu wala nga del ci suñu sàmm dana ko leeral. Mooy bi muy sikk sàkka, nee na loolu 6 weer la. Muharram la tàmbale, docteur mooy wax, nee na loolu muharram la tàmbale, jeexe rajab. Léegi mbokk yi, dem leen ci imam Ghazali ci jëmmam ci al-Munqiz min ad-dalal. Bu ngeen demee ci imam Ghazali, nee na feebar bi ci jëmmam, imam Ghazali ci jëmmam nee na feebar bi 2 weer la, maanaam feebar bi matul 6 weer comme ni mu ko waxee. Maanaam moom li mu wax ne imam Ghazali àgg na loolu, feebar bi ko daloon loolu, maanaam diir bi mu wax moom 6, imam Ghazali nee na la ñaar la. Xam nga imam Ghazali nettalil boppam lii lay firndeel moom delluwut bi muy radd waa tasawuf, delluwut ca référence moom. Maanaam daa fekk ay nit di bind radd tasawuf, yooyu la jël toxalaat ko. Te loolu ku jàng téere di ko xam. Ñoom ma téere mu allafaat yi nga xam ne dañ koo taalif di ci ŋàññi tasawuf, ci yooyu la sukkandiku, waaye du càggin daa dem jàng carrément dellu ci référence yi officiellement yi nga xam ne mooy référence yu mag yi. Ndax daa fekk benn waay mu ne imam Ghazali yi feebaram bi am na 6 weer, mu dem bind 6 weer, alors que delluwut ci li imam Ghazali bindal boppam ne moom 2 weer képp la ci al-Munqidh min ad-dalal. Loolu bokk na ci lim tàmbalee imam bi muy tàmbalee Ghazali, bokk na ci lim addi imam Ghazali. Ñaareel bi, docteur moo wax ci làmmiñam fii, moom daa wax daa ci page 496, dani man dama singale, nii la ko wax, da ko wax mu leer naññ. Nee na man dama singale imam Ghazali ci buntu pas-pas bii di pas-pasu kéef bi di ittihaad. Docteur nee na man dama singale imam Ghazali, lii moo ko waxal, ma nëbbu ko.
Nee na li tax mu singale ko mooy Imam Ghazali, damaa gis ne Imam Ghazali dafa am ko am borom xam-xam bu am influence la woon, ndax dafa am taasir, dafa influence lool lool ci monde bi. Beneen bi, ay taalifam daa tasaaroo, te it ay bindam dañ ko bind ci ay làkk yu bari. Comme nag Imam Ghazali daa am influence, ay bindam tasaaroo ci adduna bi, ñu bëri xam ko, ku ne xam ko xujjatul islam, ndax Suyuti ne woon na bu ñu waxee xujjatul islam rek te da noppi rek sa xel ci Imam Ghazali lay dellu. Mu ne loolu moo tax ma singali Imam Ghazali. Lii mi ngi ko wax ci page 486. Nee na wa raxma anna nii, nee na war maanaam wa raxma anna nii lastu bi sadadi sardi ma qiila an al-Ghazali min jarxin wa taadilin wa tarjixi qawlin ala axar, fa inna min almufidi an ushira huna ila bacdi awaamil hada tacaarud bayna alulama albaaxithin. Dégg nga, maanaam bi mu waxee loolu pare ci pa fekk li ko jiitu mu wax ni Imaamul Ghazali ci jëmmam li tax ma singale ko mooy innaka la tajidu shaxsa alwaxida min daarisihi yamtadixuhu fi mawdixin thumma la yalbasu an yalbasahu fi mawdixin axar. Nga xam ne moom ci jëmmam loolu dawu ko, loolu responsable boobu da koo jël. Ci page 500, ci page 500, nga xam ne page 500 exact, mu ne Imaamul Ghazali mu fekk waa ji wax ne Imaamul Ghazali nafiq la, mu dëggal wax jooju, mu ne wax jooju dëgg la. Maanaam wax benn waay joo xam ne daa wax ne imaam, waa ji wax docteur Abdurahman Wakil, nga xam ne daa wax ne Imaam Ghazali nafiq la woon. Waaye naa jàng wax ji pare daal di commentaire lam ca commentaire. Waaja daa wax ne laa taajab xiina tara al-Ghazaliya yajnaxu fi dahaa'in ila salafiya fi ba'di ma kataba fa lil Ghazali, lii page 500 exact, nga xam ne page 500, fa lil Ghazali wujuhun idda kaana yuraa'i biha sunuufa annaasi fi asrihi fa huwa ash'ariyun. Texte bu gudd la, waaye na mujj rek mooy wa hada wa hakada kaana yalqa kulla fariqin bil wajhi alladi yacrifu annahu yuhibbunahu la yahummuhu akaana wajha xaqin am wajha batil. Daa toxal seen su ngóor su doon xas Imam Ghazali, ngóor si ma Abdurahman Wakil daa wax ne bul yéemu Imam Ghazali. Imam Ghazali ci jëmmam daa maanaam boroomi xar kanam gu bari la woon. Léegi da gis nga ne kii ashari la, léeg-léeg nga dem ci beneen téere nga yaakaar ne kii salafi la, léeg-léeg nga dem ci nga ne kii mu'tazili la. Diglul de, mu ne waa ji nee na wa hakada kaana yalqaa kulla fariqin bil wajhi alladi yacrifu annahu yuhibbunahu. Imam Ghazali daal kuréel bu mas a jàkkaarool, bépp kuréel boo xam ne mas naa daje ak yow rek, day xool la nga bëgg lay sa pas-pas, mu wan la loolu la gëm, moo xool ba xam la nga gëm baax na am baaxut. Xam nga loolu mooy am naafiq, mooy koo xam ne boroomi xar kanam la. Waxoon na charru naasi zul wajhayni, ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne yari xar kanam la yor, xar kanam gami wane fene bokk te xar kanam gi waral fii. Xam nga ngóor si loolu la wax. Lii da ko toxal ci benn waay bu ñuy wax Abdurahman Wakil, noonu Ghazali la. Waaye xoolal lam ci commentaire, nee na qultu laa shakka أن هذا الاضطراب في الفكر والتناوع في المنهج بصرف النظر عن دوافعه كان عاملا من عوامل حيرة دارسيه. Mu ne lii mu wax amul benn sikk sàkk ci ni Ghazali ittiraab gii mu am ci xalaat, nga xam ne bu demee fee ne ashari la, bu demee ci mu'tazila ne maag yéen a far. Maanaam daal Ghazali naafiq la woon boo xam ne bu demee ci mu'tazila, bu demee ci mu'tazila danaa ne maag yéen a far, bu fa jógee dem ci ashari dane maag yéen a far, bu demee ci jahmiya ne maag yéen a far, bu demee ci albatini maag yéen a far. Subhanallahi alazim. Mu ne amul benn sikk sàkk, lii mi ngi ci page 500 ak 501. Maanaam wax ji mu toxal moo nekk page 500, commentaire docteur bi moo nekk page 501. Mu ne wax ji wax ju dëgg la, amul benn sikk sàkk ne wax ji ittiraab gi Imam Ghazali ñàkk taxaw benn place gi Imam Ghazali daa bokk ci li tax ñu bari daal di jaaxal ci moom. Kon loolu day firnde ni kon daa fekk ko ne Imam Ghazali naa fekk la, mu ne loolu amul benn sikk sàkk, loolu lu wér la. Alors page 502 mu ne Imam Ghazali amul dara lu may xaar, amul dara lu ñuy xaar ci moom. Imam Ghazali amul dara lu ñuy xaar ci moom ci lu loo xam ne da koo léegi ci am na ci boo demee ci benn téere ñaari il fasid, wallahi foofu la mu wax moo gën a ñaaw, foofu la mu wax moo gën a ñaaw, la mu wax Imam Ghazali la moo gën a ñaaw foofu sax, te loolu des na ci ñëw insha Allahu azza wa jal. Ma fàttali leen, man damay joxe ay maalumaat après nag man attuma ci docteur, ndax jàpp naa ne bi mu koy bind xale la woon, du xale sax, mag la, ndax ku judd 1955 yaakaar naa yaa mag ñëpp. Waaye xamaasa gi ak dareta ndaw gi mën na koo dugg. Man fi ma nekk mooy joxe maalumaat yi, après bàyyi leen ngeen commentaire. Alors ci page 502, page 502 nee na: fa maada nantadiru min rajulin jacala min almantiqi alyunani qistaasahu almustaqim wa micyaarahu alladi la yuxtiu illa an yuqaddima lana mazijan min alfikri almutanaqidi wa xalitan min al aaraai almutadaariba.
Dégg nga, docteur Mouhamed Ahmed Lo nee na lan la ñuy xaar ci nguur su mel ni Imam Ghazali, nga xam ne mantiq logique grec yi, logique gu grec yi, al mantiqul yunan mooy logique gu grec yi, gëm-gëmu grec yi, seen logique moom la jël def ko ma balance am, maam al qistaasul mustaqim. Xam nga fii lan la koy gaaruwaale? Téere bi suñ téere bi Imam Ghazali taarif tuddee ko al kitaabul qistaas, moom la koy gaaruwaale. Maam gëm-gëmu philosophe grec yi nga xam ne ñu bëri ñoom nekkuñu ay jullit, nee na Imam al-Ghazali loolu la, maanaam foofu la sukkandiku, fa la doon jëlee diineem, moom la def miyaar nattukaay diine bi nga xam ne loolu du juum mukk. Ne ku mel noonu nag lan la ñuy xaar ci moom? Xaaruñ dara ci moom, mu amul ñu benn njëriñ. Loolu wax na ko ci Imam Ghazali ci page 502. Alors page 502 ba tey mu ne docteur nee na man gis naa ñu gën a nuuru ci kéefër Imam Ghazali, ñu gën a sakk, gën a nekk parce que nuuru ci pas-pasu ittihaad moom Imam Ghazali, waaye man Imam Ghazali ci jëmmam dama koo tànn ngir ay mbir, man dama koo sëngale ngir ay mbir. Loolu wax na ko ci page 502. Waaw, page 502. Waaw, kon bu àgg page 502 mi ngi wax ne Muhammad Ahmad Lo mi ngi wax ne baada hadihi taqdima allati qasadtu biha idaha ba'd al-awamir allati addat ila su'ubati dirasati shakhsiyati al-Ghazali. Ca mujj ga ma ngay wax ne maanaam hal al-Ghazali min ruwaadi madrasati al-ittihad wal wahda, wa ida kaana kadhalika fa limadha huwa bidhati ma'a wujudi man huwa aktharu istigraqan fi tilka al-ajwaaj min abi Hamid. Docteur nee na boo gisee mu sonal, boo gisee maanaam fa limaada huwa bizaat, xam nga dool ci arab boo ko déggee mooy maam day bañ nga laaj ko lan moo tax nga singale Ghazali rek. Boo xoolee neuf personnes yi mu tànn ci bunt bi, Imam Ghazali ci gën a singale, te loolu moo ko wax. Nee na boo gisee ma singale Imam Ghazali, ñaari mbir a ko waral, ñaari mbir a ko waral. Ñaari mbir yooyu nag dana ko wax. Waaw, boo àggee mi ngi wax ne ala fardi annahu yujadu fi zumrati al ittihadiyina man huwa aktharu kalaman wa arsaxu qadaman fi littihaadi wal xulum al-Ghazali, illa annani ixtartu min bayni ulaika Aba Hamid. Aba Hamid mooy Ghazali. Nee na ànd ak ni gis nañ, maanaam gis nañ ci kuréeli kéefar yi nga xam ne ñooy kuréeli ittihaad yi nga xam ne ñoo gëm a ittihaad, al ittihaad al madmum al kufri al mahd. Nee na ànd ak ne gis naa ci ñoo xam ne ñoo gën a sakk Imam Ghazali foofu nag, gën koo nuur ci gudd kéefar, waaye man ci jëmmam maa tànn Imam al-Ghazali singale ko ngir ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu bi ci njëkk mooy Imam Ghazali daa nekk koo xam ne dafa am influence te ñu bari dañ koo topp, ay mbindam daa tasaaroo ba ci sax ñi woote wa salafiya. Ñaareel bi, Imam Ghazali ay téereem daa tasaaroo lool, daa tasaaroo. Dégg nga, loolu bokk na ci li wax Ghazali, nga xam ne koo singale carrément, ubbil ko ay bunt. Alors nee na ba tey bokk na ci li mu wax mooy Imam Ghazali rôle bu dangereux la joué ci l'islam, rôle bu dangereux la joué ci philosophe, jël philosophe bu bon indi ko ci l'islam ba yàq bopp yu bare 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 bare. Loolu mi ngi ci page 503. Naam, wax na ko ci page 503. Te li ci gën a metti mooy maanaam tur yi nga xam ne moom la Imam Ghazali moom lañ tur yi nga xam ne, xam nga Imam Ghazali, borom xam ne dañ naan xujjatul islam, xujjatul islam. Maanaam nee na tur yi ñu ko woowee da imam, tur yi ñu koy woowee da koo metti, da koy metti lu. Boo ku dem ci page 503, tur yi ñuy woowee Imam Ghazali mooy di ko tagg, mooy borom xam l'islam yi bu ñu koy tagg, ñoom Imam Subki ak ñoom Ibnu Najjar ak ñoom Imam Shafii, ñoom Abubakar Ibn Arabi ci al Awasim min al Qawasim. Maanaam ñi ko tarjumal, nga xam ni Ibn Arabi ci al Awasim min al Qawasim da ko ubbil ab buntu. Waaw, kon nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni mu meloon ak Imam Ghazali, boo demee ci Masaalikul Jinaan gis nga lu bëree bëri ci Imam Ghazali la koy toxale. Waaw, nga xam ne da ko fonk lool. Maanaam xujjatul islam bi ñu woowee Imam Ghazali ak mujaddid, loolu da koo metti. Moo tax ci page 503 tur yi ñuy woowee Imam Ghazali yëpp di ko tagg yëpp la dajale, yëpp mu buub ko sànni. Nee na hada huwa aljadidu fi xayaati al-Ghazali wa laallahu huwa alladi jacala bacdahum yutliqu alayhi isma almujaddid wa yaxlacu alayhi alqaaban cadidatan faxmatan fi xayaatihi mithla xujjat alislam, Zeynuddin, Muhajjatu diin, alaalim al awhad, jamaalu alfiraq, mufti al umma, jaamiu ashtaat al ulum, almubriz fi almanqul walmafhum, barakatu al anam, imaamu a'immati ddin, ila gayri dalika min al alqaab almufa'ama bilmubaalaghati wattajawuz. Mouhamed Ahmad Lo nee na tur yi ñëw te Imaam Ghazali di ko woowee xujjatul islam, Zeynuddin, al aalim al awhad, nee na yii yëpp ay tur la rek yoo xam ne dañ cee mubaalaxa rek, waaye Imaam Ghazali ci jëmam maanaam loolu da ko metti, tur yi ñu koy woowee da koo metti. Ndax li ko ci daa wax ne Imaam Ghazali daa jël maanaam philosophie grecque yi ak philosophie yu bon yi daa di koy def benn matière tabax ci diine, ba loolu moo ko yóbbee nag mu indi ci diine ji yàq bopp yi bare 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 bare. Fii nag bal maa jàll danaa wax nag maanaam du moom dong, waaye ay sëriñam sax, maanaam borom xam achaira yeeg sufiyank yi nga xam ne liggéey na lislaam ba seen liggéey tasaaroo, maanaam tur yi ñeen dàkkantale ay xojjatul islam ak yooyu ay cheikhul islam, ñoom dañ koy bañ, dañ koy mettitlu. Waaye yow nga nangul Ibnu Taymiya ñu koy woowee cheikhul islam rahimahullahu azza, ñu nangul la ko ñun ñëpp comme ni ñu woowee ñeneen cheikhul islam. Waaw, Imaam Xasaali ñu koy woowee xujjatul islam, nga daal di lànk, bu metti la lool, nga di ko mettitlu. Docteur yëpp la jël yëpp, maanaam tur yi ñuy woowee ci Imam Xasaali yëpp la jël, yëpp balaame ko ne yëpp wax dëgg Yàlla ku mel ni Imam Xasaali yooyowu ko. Maa ngi leen di jox exemple beneen sëriñam koo xam ne sëriñ la ci daaw bi, ku ñuy wax docteur Abdul Aziz Rabis. Kooku defoon naa ab radd ci moom ci bil arabiya, ñàkkoon ne am na ñu koy topp. Kooku ci benn conférence nee na njuumte la, yow mi nga xam da ngaa tëggu ci manhaju salafu saalih, maanaam seen manhaj boobu ñuy tuddee sunna, maanaam seen sunna ñoom, yow mi nga xam da ngaa tëggu ci manhaj, da ngaa nekk ab salafi, njuumte la ci yow ku demee ni imaamul Baqillaani ak imaamul Ghazali nga leen woowee imaam Nawawi, nga koy woowee imaam, nga naan imaamu Nawawi, loolu njuumte la. Lu tax? Mooy koo xam ne pas-pasam daa juunu woon, kenn waru ko wax imaam. Dëgg la, borom xam-xam la nag, moom mooy wax dëkk Abdul Aziz Rabi, kooku fóoree ju rëy la ci sal ci daawa bi. Nee na ñooñu ay borom xam-xam lañ, waaye bu leen woowee imaam. Te jamono bi mu wax loolu mi ngi jàngale aqidatu ahli sunna bu Abu Amr Daani, qaari bu mag boobu. Te Abu Amr Daani ci jëmmam ashari la, te moom lay jàngale. Ci diir bi muy jàngale ci question réponse yi, ñu laaj ko mu ne Imam Baqillaani nu ko tudd na ma, boo amee lu am, boo gisee lu am njariñ mën ko référence, waaye nag boo ko woowee imam, ndax loolu njumte ab salafi di woowee Nawawi imam. Bi mu àgg ci Xasaali mu ne xujjul islam, maa hiya al xujjatu allati ata biha Abu Hamid, ban xujja la indi? Te mbokk yi, Xasaali ku bëgg a xam lim liggéey l'islam da ngay dellu ci al awasim min al qawasim bu Ibnu Arabi. Ibnu Arabi tagg na ko tagg yoo xam ne nit du ko gaaw taggaat, maanaam ab géwal du ko taggaat ab géeram ci suuf, ndax li ma liggéey lislaam, ndax fi mu fekk lislaam contexte ci quatrième siècle jàpp cinq, philosophe bi tàmbale tasaaroo, philosophe grec bi tàmbale tasaaroo ci boppi nit ñi, bind yi Ibnu Sina bind te juum ca, ak Farabi ak Abu Yaqub al Kindi tasaaroo ci monde l'islam bi. Nit ñi dem ba nga xam ne daanaka am na ñu àggoon sax nekk di saaga yonent bi alayhi salaam, di wax ne yonent bi alayhi salaam pourquoi muy wax ne, pourquoi Yàlla di wax ne wa xaatama nabiyyin, pourquoi yonent bi alayhi salaam daal di yemale yonente gi foofu rek te yonente moo doon amaat. Te loolu bañ sukkandikoo ci philosophe grec yi nga xam ne moom lañ indi ci kii bi, Imam Ghazali foofu la fekk l'islam, foofu la fekk l'islam. Mu jaral ko mu jër 2 at yoo xam ne ci téere philosophie rek la kii, ndax ab manhaj bala nga ko radd da nga koy xam, maanaam ab idéologie, ab fikr, ab xalaat, bala nga ko radd da ngay xam manhaj ba nga koy jàng ba xam ko. Loolu Imam Ghazali sax la koy wax ci jëmam. Imam Ghazali nee na maanaam raddul madhab qabla an-nazari fiihi imaaya, wax ju am solo. Bala nga jël ab benn madhab di ko radd, di ko sànni ci àll ba te xoolu lu mu doon, mu jara ko. Imam Ghazali moo ko nettali boppam, nee na daa dem Dimashq, benn xool benn néegum ñax, mu def fa xalwa, dajale téere philosophie yépp yi amoon jamono yooyu, mu jàng ko ba gën leen koo xam. Neen da koo jàng ba gën leen koo xam sax. Après nag ci la tàmbali, ci la leen taalifalee téere boobu di Tahaafut Tahaafut Tahaafut, taalifal leen yeneen téere, radd leen. Kon maanaam circonstance yi mel nii, situation yi mel nii la imam fekk l'islam. Loolu moo tax borom xam yëpp maase ni, wala ñu ëpp ci borom xam ñu jàpp nañ ni maanaam mujaddid bi feeñoon ci cinquième siècle mooy imam Ghazali. Moo tax Suyuti dani Shafii yi ak Ibnu Jurayj ñoo nekkoon mujaddid al qarn thalith. Amir bu maan bu waaye mu tudd waaye Fatma wa Umar ibn Abdul Aziz moo nekkoon mujaddid, waaye cinquième siècle, quatrième siècle Baqillaani moo nekkoon mujaddid, waaye cinquième siècle imam Ghazali moo nekkoon mujaddid. Loolu Suyuti moo ko wax. Léegi nañ ànd ak docteur, loolu ab entre parenthèse la bu xamal ne maanaam lii muy metti loo imam Ghazali, tur yi ñu koy woowee bu koy mettitlu, jàppal ni ab sëriñam it moom it moom ñu yàgg nañ ko mettitlu. Imam Nawawi sax am na ci ñoom ñoo xam ne jàpp ne boo ko waxee imam sax salafiya des na.
Ndax nan la nekk Ash'ari wuute yow pas-pas nga koy woowee imam? Loolu entre parenthèses bu fi doxoon rek. Kon ci page 503 nee na tur yooyu yëpp imam Ghazali soxla wu ko, maanaam yooyowu ko. Alors subhanallahi alazim, ci page 503 ba tey mu ne ñu bëri ci maanaam ñu néew ci gëstukat yi ñoo xam ne imaamul Ghazali saxal.